200.
Kilo 200.
Mooy lan? Ça veut dire que transformation day yokk valeur ajoutée. Ki koy transformé daf ci am dara, baykat bi am ci dara, ki ko jënd di ko jaayaat am ci dara. Loolu mooy chaîne de valeur. Léegi nag chaîne de valeur xam fa lay jaar? Ci li ñuy tuddee agro business. Yaa ngi dégg? Agro business ci lay jaaree. Mooy lan? Li baykat yi di bay ci àll bi, nañ koy transformer sur place au lieu de ñu koy exporter à l'état brut. Exporter matière première, ça n'a jamais développé un pays. Parce que prix bi ngay jaayee baaxul, bokkul ak prix du fini. Yaa ngi dégg wax bi? Industrialisation loolu lay jëriñ. Bu ko defee di nga mën a egg sax ci autosuffisance ci yenn matières yi, lu mel ni gerte, lu mel ni mboq, lu mel ni dugub. Après na nga explorer yeneen yi nga xam ni moo tax yenn dund yi cher, lu mel ni blé. Boo gisee mburu cher fii, blé bi ñu ngi koy exporter, yenn saa yi day jóge ba Brésil, te suñ suuf si nangu na ko. ISRA mi ngi fi def ay recherche, nañ ko exploiter, xool ndax mun nañ ko bay suñu dëkk. Te buñ ko bayee, ça veut dire que ni ñi fi nekk di defar farine, muy Grand Moulin, muy NMA, muy Sedima, muy feneen ak feneen, mais li ñu daan jënd jee Brésil di ko teg ci bateau muy ñëw, bu ñu ko mënee am fii ci marché bi à côté, dina tax nga mën a yeew ni kilo mburu léegi 75 lay jar. Bu ko defee njaay duñu am problème mu ndogu.
Dëgg la de.
Bu tax wi ma dëkk moo tax Ousmane Sonko naa la réew dañ koy tabax. Du question yeew rek ni yor naa nangami milliard xëpp naa ko ci mbay mi. Déedéet, dañ koy organiser. Ni la li ñu tuddee politique agricole bokkul ak campagne agricole. Politique agricole mooy lan? Nan laay def ba Sénégal fii ak 4 ans wala fii ak 5 ans, li ñuy importer ci ceeb, su ma ko wàññiwul it naa ko wàññi de moitié, ainsi de suite. Yooyu day tax nga mën a am emprise sur les prix. Sénégal bu dee supposons ñu ne 100 tonnes lañ soxla ci ceeb, bu ñu mënee fexe fexe ba baykatu Sénégal yi mën a bay 80 tonnes yi, 20 tonnes da nga la ñu importer, di nga mën a yow ñu ni kilo ceeb léegi 150 lay jar. Alburax day tax kii góorgóor di taaba taaba di liggéey, même bu amee salaire 100 000 dina dund, ndax dund gi yomb na.
Très bien ñu.
Lii moo yor réew.
Très important. Alors beneen ponk boo xam ne itam faaw ñu taxaw ci, ndax ñoom ba ñuy ñëw au pouvoir wala sax laataa ñuy ñëw, lu nekk dégg nañ ko, salafiste, bëgguñu kilifa diine yi, lu nekk wax na lañ ko quand même. Bu ñu ñëwee lu toll ni màggal ak Touba, ñu boole ko ci patrimoine national. Je pense que jot na itam ñu def ci benn taxaw seetlu.
Taxaw seetlu bi, xam nga jàngat bi day jéggi loolu.
Oui.
Xam nga Ousmane Sonko ana benn baat bu muy wax pour nit ñi comprendre gestes yi ñuy def pour lan la. Gis nga politique publique, maanaam njiitu réew. Politique ya muy teg pour soqali réew, pour mu sotti, foog population ba jàpp ci, gëm ko, nangu ko, xam fa lay jaare. Soo gisee ñu naan patriote, chaque jour ma wax ko, patriote yemul rek ci takk naa bracelet, bu ñu tuddee Ousmane Sonko nga yuuxu wala nga mer, dépassé na foofu. Xam fa lay dem. Mooy que ni buñ nee Sénégal, yow sa bopp nga gëm ni Sénégal gi buñ koy soqali, man ci laa war a bokk. Buñ nee dañuy def transfert de l'eau pour bay, fekk yaa ngi Dakar, jóge dëkk ba ñëw di ambulant, ndax lan? Nawet bi neexatul, nga xam ni lii ndox mi ñuy xëcc soo ko fi xaarul du sotti. Kon yow dugg gaal warul la. Nga gëm ni boo duggee gaal dem Espagne, soo demee Espagne ak loo fa mënti def, yow da ngay yokk koom-koomu Espagne. Mais sa réew mi nga bàyyi, kan moo yokk koom-koom bi? Maanaam pour xale yi di xalaatee foofu. Loolu nag day laaj li ñuy tuddee fierté nationale, ñu yeewaat ko ci xale yi.
Très bien.
Mooy yenn yi ñu moom da nga koy yee ci ñoom. Boo gisee ñu extrait teg lan Caaroy 44, message bi mooy lan? Seeni maam day mosu ñoo nangu ku leen dëggati. Mosu ñoo nangu tubaab bi gën leen, ndax li ñu doon laaj mooy lan? Li ñuy fay payoor bi ñuy fay soldat tubaab bi, moom la ñu war a fay, ndax ñoo bokkoon ak ñoom xeex bi bañ boom leen ci. Kon yéen waru leen dajeek tubaab fenn di sëgg. Yaa ngi dégg message bi? Loolu c'était pour ça, pour ñu lan résilience ak adhésion bi ñu war a adhérer ci say politique publique, fekk ñu am benn fierté nationale bu ñu am. Iran ba ki dem dañuy guerre, mais ñoom ñooy taxaw di soññ seeni généraux naan dem leen, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Dafa baax ci réew.
Très bien.
Sénégal ñi ngi dem ci ay bras de fer, ay fisc ak ay multinational Woodside, yaa ngi dégg kaam. Mais yu ne day laaj population bi bootu ci seen ginnaaw njiit, jël ay appartenance politique teg ko ne, parce que c'est un combat national, c'est un combat pour le drapeau vert jaune rouge, pas combat Pastef wala APR wala Barthélémy Dias wala keneen. C'est un combat national, parce que yor nañ ay ressources naturelles, contrat yi signé woon jaarul yoon, dañ koy tegaat ci kaw table ci. Parce que multinational ñaari kese la ragal de: une mauvaise publicité, parce que daf koy yàqal affaire yi war a am feneen. Beneen bi ci des moo xam ne population bi ma ñu di liggéeyal, ils se sont dressés contre man parce que seeni ginnaaw njiit lañ boot, def cee am solo. Yaa ngi dégg wax bi? Yii yëpp nag boo ko soraalee, fierté nationale boobu nag mooy tax lu mel ni Màggal Touba, c'est un symbole.
Oui, très
am lu muy représenté fii ci réew mi. Màggal dañu waxante dëgg, avant ñu ko def patrimoine national, mais Màggal Touba amatul murit ak tijaan ak xaadar, y a même des chrétiens yuy dem. Parce que solo si lan la?
Ñëppay dem de.
Tubaab bi fi ñoon dominé ñu, jàpp ne fi ñu Jaara Cheikh Omar Fouti yu bëgguñu beneen Cheikh Omar Fouti yu amaat, képp ku gis ngay dajale mbooloo ñu dal sa kaw.
Gis Maam Borom Tuubaa, nit ñi di ko topp di ko déggal. Lii indi jële gi de. Jël ko fi yóbbu ko, moom mu jëlee ko comme nattu ne dem bi may dem ci laay sant Yàlla, parce que Yàlla dafay bàyyi ñëpp tànn ma, te Yàlla ku mu liggéey, ku mu narta fay du la liggéeyloo. Mu ne kon dinaa màggal bis bi. Yaa ngi dégg wax, mais seetlu wax ma la dara sax, mais màggal Tuubaa li muy jur ci koom-koomu réew mi dafa doon ay jours yoo xam dafa bokk ci li garantie stabilité sociale réew. Mooy dafa nekk ay jours de cohésion lay nekk. Màggal ngay dem, boo demee Touba da ngay xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nga gis cérémonie officielle, ñun la Tiwaawoon ñëw nañ, Xaadir yi ñëw nañ, Laayeen yi yónnee nañ, Ñaseen yi ñëw, day doon kii boo xam ne Sénégal ñoo fay daje. Lu mel ne bu état ñëwee ni lii léegi nekkatul waa Touba donc moomatuñ ko, santatul Mbàkke, patrimoine national la, moomeel la. Ça veut dire que ni képp kuy sénégalais ni nga moomee drapeau, am devise, ñu naan un but, un peuple, un but, une foi. Biir foi boobu lii da ciy dugg. Mooy bu màggal jotetee nag, nekkatul màggalu waa Touba, màggalu fête nationale la, ñun ñëpp ko moom, comme ni 4 avril nekkee fête nationale. Muy benn. Li ça veut dire que dañoo war a am fierté ci suñuy mag. Yemuñu rek ci fekk boulevard Général de Gaulle tuddee ko Mamadou Dia. Yaay acte yu ñuy posé lay xam ni mën nga xëy UNESCO jël ko def ko patrimoine mondial. Parce que màggal Touba di nga tax dajeeg ñu jógee Chine, Inde, fu ne di ñëw. Yi day dundal réew. Léegi nag, à côté de ça, nañ fi nekk ne déglu ñi fi nekkoon naan ñii buñ jotee ci nguur gi màggal dootul am. Yow yaa ngi imaginer mim réew ban président moo fi ñu may toog di tere màggal wala ngay tere gàmmu? Nañ ko xalaat. Te pourtant nag Madiambal Diagne fi la dem ba ci sëñ Bass Abdou Khadre naa ko xale yi di wut réew mi buñ ko jotee màggal Te bi mu koy wax wóor na ko ne li muy wax amul.
di boole di kalaame.
Moo tax chaque jour li ma tàmm di wax buraax, xam nga mooy lan? Sénégalais nañ xàmmee kiy wax pour boppam ak kiy wax ngir jëmmi boppam, bokkul ak kiy wax ngir réew mi, buraax.
Naam.
Li lay wax ne sax xel nanguwu ko.
Café Touba gi ñëw na.
Non, yow dem ci rek. Li lay wax ne xel nanguwu ko, alburaax.
Oui.
Nit nan nga mën a xalaatee réew mi nii président dina ko jot di tere màggal? Senghor a fi nekkoon, nekkuloon jullit, xalaatuloon tere màggal. Ñi nekk fi di ay jullit nga jiiñ leen salafiste, terroriste, lu ne wax nañ ko. Ndax lan? Buñ jot ci nguur gi. Léegi nag xam na Sénégalais lañ war a xalaat. Madiambal Diagne mi soloon dàllam, mu jare ko dem ba ci sëñ Bass di wax wax ju mel nii te mu leer ko ñu dëgg, lan la ci jublu?
Lan la ci jublu woon?
Ak lan moo nekkoon intérêt ci ni ñii nañ bañ a jot nguur gi? Moom lan lay yàqule bu ñuy jotee ci nguur gi ba mu jaroo ko di wax sos sos bu toll noonu? Te sëñ Bass sax toog na ni waxtaan boobu mësta am. Dégg nga wax bi? Waaye léegi nag jëmm ju mel nii ba léegi nag muy compter ci réew mi di wax, ku mel ni ne boo continuer di ko déglu, xëy na la muy wax dalaa neex wala da nga ko bëgg a dégg.
Très bien.
Sëriñ Saliou Mbacké nag nee na li nga xam ci sawaay bu la ko ay wax kese bëggee bàyyi, daa fekk la nga dégg gënal la la nga xam ca moom. Nañ bàyyi xel wax boobu.
Dëgg la.
Nit nag acte yi mu teg, jëf yi mu teg, moom nga koy téye. Kon murid nañ yëg ni màggal gi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na léegi dootuñu ko bàyyi ak yéen, réew mi yëpp koy ànd ak yow. Léegi patrimoine national ni ngay rombee drapeau xam ne lii suñu drapeau la. Màggal gi noonu la mel léegi, loolu la ko Bassirou Diomaye Diakhar ak Ousmane Sonko def.